Fait pas souvent, on ne fait pas beaucoup pour lui, ndaxte moom ñu bëri comme man mii, Momo Cissé, bañ jàppee Farba, ci laa ko découvrir. Avant ñu koy jàpp sax, ba ñu annoncé dañuy jàpp Farba rek, Masista, ci laa découvrir Ablaye Ndiaye, muy ku sonn ci Farba Ngom, sonn ci biir ak biti, lu ma mën a wax ak lu ma mënul wax. Mais mu nekk nit ku am loyauté, ndax loyauté, Momo Cissé, fu réew mi toll, denrée extrêmement rare, pour ne pas dire en voie de disparition. Moom moo waroon njëkk a tëdd Farba ci défendre Farba. Ci lañ ko dafay chasse à l'homme, chasse à l'homme boo xam ñeme ñu woon teg tànk añam, ndax mi ngi woon añam wax Farba bokk añam. Muy entrepreneur nag, yor entreprise boppam di liggéey. Ñu ba ñu auditionné, jour bi ñu auditionné Farba, mu taxaw, xam nga kooku dawul, taxaw ci presse bi ba ñuy jàllale Farba, mu taxaw ci presse bi def communication. Ci lañ ko jàpp, yóbbu ko Rëbës. Ba mu demee Rëbës, ñu juge ko, daan ko 6 mois. Mu ne du def appel, day wéttali Farba Ngom. Moom mii moo yor communication Farba, di ko coordonneel, sonn ci lool lool lool. Nee naa moom mii xam na ne maa Farba dañoo xuloo, waaye nee naa ko Farba bu génnee dinaa ko naa fexe ba xamal ko yow li nga daj ci moom. Mu daj ko nag, daj ci lu ne, am ci ay naqar yu ma xam, moom mu xam ko te du waxu télé. Yaramam taga dem ba mu génnee ku xool prison nga def fa 6 mois. Momo Cissé, kii ba mu génne la ko la continuer liggéey bi. Ablaye Ndiaye noppaluwul benn yoon, amul benn yoon boo xam ne Ablaye Ndiaye noppalu na ko, nekk ci fi Farba guddi ak bëccëg, di wër ci télé yi, di apporter, ndax moom bu waxee Farba nga ma wax, di apporter la bonne parole. Nekk ci ba mu nekk ci biir prison, mu tabax fa ay cellules, sérieusement, mu tabax fa ay cellules, gën a ñoŋal détenu yi seen nekkin. Am cellule yoo fa nekkoon yoo xam ne dafa doon tàng. Moom ci liggéeyam, ci xam-xamam, directeur bi tamit accompagne ko ca, mu ubbi fa ay fenêtre pour aération yi ñëw, pour bu ñuy ventiler yooyu mën a ñëw. Jël naa ko fii ba mu génnee prison, mu waxtaan yooyu yëpp. Waaye man dama tëniroon Ablaye bala ngaa wax, moo tax démb man maa ko woo na ko: "Laay, damaa bëgg nga ñëw ci round bi samedi, nga waxtaan ak Sénégalais yi, ndax loo xam-xam Demba, Demba gëñ la xam ma Demba." Moom mii yaakaar naa ni li mu xamal Farba ak ni mu féete Farba, xëy na sax doom yi Farba jur xamaluñu ko noonu, ndax même njabootu Farba, Ablaye Ndiaye mii mooy seen trait d'union ak Farba. Muy nag nit ku baax koo xam ne xam na ay nitu Farba, xam na wareefam, te man mii dina sekk ak man ñuy waxtaan loo xam ne du ko wax doomu aadama. Man itam naa wax ak moom yoo xam ne du génn, ndax moom xam na ne Farba, bien ko doy na waar, sama xarit la, sama mag la, waaye moom itam xam na ne Farba kenn la ci man. Ñu àndandoo, bokkandoo ko bëgg. Bu amee lu ko naqari, defe naa man rek la lu muy wax ak man, def naa sañu ko wax ak kenn. Man tamit su ma amee lu ma naqari ci Farba, moom mii laay woo, wax ko ne ko: "Boo demee, waxal ma lii Farba." Te mosuma kaa wax luy génn, mosuma ko wax mu sennal dara. Te foo ko fekk mi ngi may woo naan ma muñal ko nii ak nangam nangam ak nangam ak nangam ak nangam nangam. Dafa fàtte boppam ngir Farba Ngom. Moo tax loolu laa ne woon dama koy rendre hommage boobu pour célébrer la loyauté Momo Cissé, pour célébrer ma sista, reconnaissance ak ànd bu rafet. Farba magam la, mun presque mën na ko jur, waaye muy xale bu am jom, xale bu am sutura, xale bu dëggu boo xam ne gis nga nii dafa yéex a ñëw, ndax mi ngi woon ci délégation bu président Macky Sall Yónnee pour sunu papa, papa Mamadou Lamine, xalif général des Layènes. Foofu la jóge nii, presque dafa bàyyi délégation APR uniquement pour ñëw sagal ñu, ñëw honorer rendez-vous bi. Ñu lay gërëm, Ablaye. Bëgg nag yow nga Sénégal yi déglu la, nga waxtaan ak Sénégal yi ci accusation Yacine Fall, mais surtout ressenti Farba Ngom, ndax yaa ngi woon ci Farba. Yow mun nga Momar li Ablaye Ndiaye doon danga leen ko à part, ndax information lay joxe, ndax moom xam na ni fa li xew, xam na ko, xam na ni mu xewee, mais surtout ni Farba yëgee ak ni Farba dundee ak njabootu Farba yi. Man fii laa toog di ne dama ñimantal njabootu Farba Ngom yi, ndax kilifa gi doy na Farba Ngom, yori doom, yori soxna, yori soppe, yor ay jiital commune, doy na añaam. Askan lëmm am fu ñu teg Farba Ngom, nga toog benn maire bu rëccee, kenn xam ban dànd fay fay la rëccee, ñëw taxaw toog ci àddina naan ay vidéo porno. Ñu ni den na, waaye nga taxaw naan di lëj mat ay yëfu Farba, di dugg ci ay communication, tant d'appel, tant de ceci, tant de nangam ak nangam. Keroog nag maître El Hadj Omar Youm, ñuy féliciter notre frère Ba Diakhaté, baatu dëgg. Maître El Hadj Omar Youm def na fa communication bu am solo. Avocat Farba Ngom yi moom, semaine bii su ma juumalee mardi dañuy def conférence de presse. Waaye maître El Hadj Omar Youm rek soulagé ñu bëri. Léegi nag mu bëggoon nag, mon frère, ñu jox la espace, ñu déglu la ñun ñëpp, nga wax nu accusation yi Yacine Fall teg ci kaw Farba Ngom, naka la demee ak nu ko Farba yëgee ak lu ci Farba wax, ak itam fuy bi naka la demee, kañ la am, nu mu naan. Ñun daal li fi daal dañu la bëgg a déglu, ndax waxtaan tamit, François, foog mu am fu mu toog ci chaise. Voilà, moo tax, mon frère, ñu dalal la jàmm, bàyyi la nga waxtaan ak Sénégalais, leeralal leen li lëndëm.
Soxna Aïssatou, maa lay nuyu di sant bu baax, di nuyu François, di ku ma yàgg topp. Man moom xam ma actif woon ci réseau yi, damay toog dugg Facebook la njëkk a nekk.
Dëgg la, wallaay.
Falaa ko doon fekk di ko seetaan.
Kilifa la.
Moom aussi journaliste, di la jaajëfal ci xeex bi ngay xeexal peuple sénégalais bi, waaye di gërëm xalifa général Layène, parce que dafa am lu am solo, mooy koo xam ne wax gi muy wax dëgg te def ko montré. Dañ fa dem yóbbu fa délégation président Macky Sall, président Mame Diop jiite ko. Fekk ñu teg Jomaay war a ñëw, waaye egseegul. Protocole, xam nga rek nguur ni mu neexee, dina nekk ay gars yu mal intentionné. Njabootam gi nga xam ne politique wuñ def ñu dara, ne comme Jomaay ñëwagul, ne président Mame Diop ñëw mu recevoir ko, ñu dellu, parce que yónnante la te ñoom sénégalais yëpp lañ yemale. Yàlla dogal bi ñu fa demee, am na nu mu demee sax, mais doom njabootam ñoo jël responsabilité defar salle ba mu baax, jël Mame Diop mu recevoir ko recevoir bu rafet.
Macha Allah.
Sant ñu nag, gërëm ñu ne fii muy recevoir Diomaye Faye tey, nee na président Macky Sall moo ko tabaxal. Mooy ci modernisation des villes religieuses, nam def Tivaouane def ko lépp, noonu la def fii. Ne fii ci kër gi la bokk, parce que bi mu fi nekkee taxawu na kilifa diine yépp. Daal di gërëm Mame Diop, sant ko ci yaruteem, parce que mën nga nekk politicien, waaye nga bañ a doon nit koo xam ne da ngay am kàddu yu dëgër di ko def, parce que tey Mame Diop yow joxoon nañ ko assemblée bi gën a dëgër, gën a jafe ci 83 députés ak xaru Pastef yi, waaye góorgóorlu na ba gérer xar yi ba
Benn xar rëccul.
Ba benn xar rëccul ba mandat bi jeex. El Malick sax mu ngi gërëm ba parce que woteel nañ ko 200 millions pour mu jënd oto. Mu ne teg na ci 125 millions, xaw ma fay la ko ay député boro wala, waaye bu dee loolu am na. Dégg naa ko, suñu xaalis dañu ko delloo. Parce que député bu jël xaalis ci say responsabilité bopp nga ko jëloon.
Wallaay, maa la ko wax.
Kon boo jëlee suñu alalu assemblée fay ko, fayale ko député bu ñu wàccee. Ba muy nekk député, daawoon na fay ko, bu nekkatul député waratul fay ko.
Dëgg la.
Borom suñu yoon nekku ci ñun sénégalais. Alalu Sénégal pour les sénégalais.
Dëgg la.
Si di am na, na préparé boppam, may na préparé boppam. Di gërëm xalifa bi ci teeru gi ñu teeru noonu. Ay seetu nag, xaw ma dinaa ñëw ci Yacine Fall, waaye dafa am lu am. Farba sa xarit la.
Dëgg la.
Ma am seede bu may seede ci moom. Saa yu ma ko ne Aïssatou, mu ne ma: "Aïssatou, Ablaye sama xarit la, sama nit la, Aïssatou sama sœur la. Politique boole wuñu, journaliste boole wuñu, sama sœur la."
Dëgg la.
Am na benn jour ñu yàq fi sa der ak moom. Moo dem ne ma: "Ablaye Ndiaye, yow xam nga ma. Man loolu ma wax Aïssatou, dama koy wax ci seen kanam yéen."
Te loolu waxam la.
Ànd nañ ci ascenseur laa wax di dem soirée.
Radisson bi Macky Sall doog a fal pouvoir Bammal, ñu dugg ci ascenseur bi, ñun 10 lañ. Farba ne tey jii rek ku neex ku ne ku la neex jëlal. Moom da koy tooñee quoi, te jamono mu ngi suñu biir.
Noonu lay wax de.
Maanaam loolu loolu ma dem bi ñu waxee loolu, ma dem ci moom, mu ne ma: yow xam nga ne Aïssatou dina dama koy wax lu raw loolu.
Xam
Man maa tooñee noonu.
Dëgg la.
Yow Ablaye Ndiaye nga ñëw fii di ma laaj loolu lu ma ciy wax. Ma ne ma yow xam nga sama diggante ak Aïssatou ba pare nga ñëw di ma laaj.
Dëgg la.
Yow xam nga ne Aïssatou Diop Fall amul lu ma dul wax ak moom, sama nit la, sama sœur la, sama lépp la, saaga ak loolu laa koy def.
Waaw, loolu dëgg la. Dëgg la, loolu am na.
Booba laa jàpp sa diggante ak moom ni mu mel.
Yaa ko ci
Ba ma nekkee ci kaso bi, bu ñu wax ne détenu amul droit wax téléphone, man Aïssatou dama ko daan wax.
Ba tàyyi, waaw, ba tàyyi.
Maa moom sama 12, sama 15 minutes. Man benn 15 minutes laay jël.
Woo nga ma ba tàyyi.
Mais 15 minutes sama jabar laay woo 3 minutes yi, woo Aïssatou. Xool, parce que dama gis ñu doon sonn ci ñun.
Dëgg la.
Waaw.
Wallaay.
Sonn ci ñun quoi.
États-Unis la ma doon wooye.
Da koy jënd 3000 la.
États-Unis.
Xoolal, dama lay wax ne la dafa am droit bu détenu am.
Dëgg la.
Mooy maanaam da ngay jënd appel téléphone, 500 francs la jar, 15 minutes.
15.
Buñ la joxee téléphone bi, amul garde bu lay contrôler, kenn du la contrôler, dañ lay jox nga woote ba doyal. Yaa xam ku la neex woo, lijjanti wuñ koy woo. Soo jëndee sa appel à l'étranger, 12 minutes la, 3000 francs. Buñ la ko joxee, ñoom seen yoon newu ci koy woo.
Dëgg la.
Mais malheureusement dañoo raté le piège ci woote bi. Parce que naa la wax, balaa ma ñëw ci Yacine Fall d'abord, lan lañ escorté ko woon pour préparer ko pour éliminer Macky Sall, éliminer Farba. L29 moo war a dem assemblée.
Waaw.
L29.
Ca diffamation ya.
Bi war a dem assemblée ci diffamation, ñu daan ci waa ji 6 mois. L29 boobu moom da cee kii Samba Yaram Gueye da cee néew. Parce que amul ko ko ciy jàppale.
Dëgg la.
Parce que léegi moom kese moo war a dem. L29 moom rek moo nekk candidat. Te président bi fi nekk moom xëy na peut-être bu defee bilan bëgg na beneen mandat.
C'est clair.
Loolu dëgg la moom.
Léegi bu fekkente ne dañoo jël ay téléphone visé ci Macky Sall, malheureusement Macky Sall amul numéro Maroc, xam nga rek déjà rek.
Déjà foofu.
Déjà rek foofu seen bi ñu ko escorté dañoo daanu, parce que boobu buñ ko defee ne tey daal di koy conférence presse bi ko garaawul yëpp du sax Farba buñ fekkee ay téléphone.
Maroc ba.
Mais éligibilité président Macky Sall 2029 mooy seen problème.
Maroc.
Bëgg nañ ko topp haute trahison, jaar nañ fu nekk, mën ñu ko faa jaar. Surtout dañoo jël benn téléphone ne dafa am appel téléphone yoo xam ne Macky Sall da ko ci woote, dañuy daan Farba sursis ba pare acte président Macky Sall pour contumace, daan ko sursis 6 mois. Léegi président Macky Sall du nekk candidat, mais bu boobaa L29 bi bu ko bëggee dugal, ñun waa APR dañ ciy ànd, moom mu ànd ci, ndax Farba dootuma nekk député bu L29 ñëwul. Moom Sonko du nekk député, Macky du nekk candidat, Macky du nekk candidat. Man Ablaye Ndiaye dañ maa tëj 6 mois, du ma nekk candidat, ndax man élection maire yi lay seet ba xam Sonko du nekk candidat wala déet, ndax damay déposé. Moo tax nangu ma ama loolu.
Ablaye Ndiaye dina ma rey.
Pour nga xam ko, Aïssatou, dafa am lu ñu escorté.
Dëgg la.
Li tax procureur bi rejeté ko, wallaay du problème mu vice de forme yi ñu bàyyi yëpp, parce que dañoo bafoué ay droit. Mais bi ñu daanoo, Farba def na.